Asalaamaaleykum la famille, maa ngi leen di bégg, di leen ziar. Man la Loufa Techno. Mbaa yéen a ngi am tawféex bu baax a baax a baax, di leen ziar. Te ne du ma yàgg, dama leen indil lu am njëriñ temps yi. Xam ni gars yi ñu ngi ci def vidéo, ñi nga xam ne si téléphone am na luñ ci xam vraiment, mu nekk loo xam suñu warugar la, comme que gis nañ ko. Su ko defee ci feebar bii di Covid 19, gars yi dañoo def benn fonctionnalité bu bees ci téléphone yi, maanaam benn mise à jour boo xam ne si gars yu bëri seetluwuñ ko seen téléphone. Su ko defee, lu ma def loolu, da ngay dugg paramètre, fi ma bës nga dugg paramètre, nga wàcc ba ci suuf, da nga gis fu ñu bind Google wala compte Google. Mais nag lii nag système yu bees yi la, ay ñoom Tecno, Samsung, mu ngi am système yu mel nii rek, dégg ngeen. Soo duggee rek war nga mën a gis benn Google, yaa ngi koy, yéen a ngi koy gis nii fi may tappe nii. Su ko defee nga dugg, soo duggee, fonctionnalité bu bees bi ci nekk nii, gars yi ñoo ko ci def, mais bi ñu bind notification d'exposition au Covid 19. Gars yi signalé nañ ko ni service bi service bu bees la bi nga xam ne day espionné gars yi, maanaam daal ci ñi déggul français, espionnage la, maanaam daal gars yi dañ lay surveiller, di xam sa dugg sa génn ci téléphone bi, te nekk na loo xam ne wóorul. Su ko defee téléphone lépp lu fi nekk rek dañ koy activer mbaa ñu désactiver ko mbaa ñu désinstaller ko. Lii nag mënoo koo désinstaller, mais da ngay dindi, da nga koy désactiver. Bu ko defee gars yi dootuñu mën a am contrôle ci sa téléphone. Te jamono jii téléphone lu ci nit di def na ko na wóor, te moo tax xam ne des fois da nga yaakaar ne réseau bi yow dong yaa ci nekk, fekk am na koo ko bokkal, ñu ngi lay surveiller de. Lépp loo ci def rek dañuy jékki-jékki rek jël si la. Bu ko defee lii laa leen jagleel, kenn ku ne nga dugg sa paramètre. Xaaral ma tàmbaliwaat. Yaa ngi gis paramètre baa ngi nii, da ngay dugg paramètre, mu ñëw, nga daal di wàcc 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 ba ci suuf ci compte Google bi, nga dugg ci compte Google bi, nga bës. Soo gisee mi ngi nii, notification d'exposition. Boo liiree, fekk ku mën a liir tamit na liiraale kii ñu joxe fii nii mbind yi: votre téléphone doit être utilisé le Bluetooth nangam nangam. Lii da nga comprendre lu bari parce que dafa xaw a gudd quoi, te damay bañ vidéo bi gudd. Su ko defee, pour nga bañ gars yi am accès say information, da ngay bës ci trois points yi ci kaw nii. Yéen a ngi koy gis, trois points yi, nga bës ko, bës utilisation et diagnostic, nga bës foofu noonu. Gis nga fii dama ko désactiver. Képp ko gis mu activé wu rek, désactivé. Après nga liiraale ci suuf, fekkee ku dégg français na ko liir. Su ko defee di nga gën a mën a comprendre li ma bëgg wax lu mu doon. Ku ci mënta désactiver lii wala mënoo koo manipuler, demal gis ku miin téléphone mu defaral la ko. Jaajëf, am na solo nag, bàyyi leen ci xel te moytu lépp lu ngeen def ci téléphone, gaa yaa ngi koy surveiller. Moytu leen tey def lu jub, looloo gën a wóor. Jaajëf. Su ko defee lii leen la indiloon tey. Abonné leen ci sama chaîne YouTube bi, Loufa Techno la, comme ni ma ko bindee noonu. Incha allahu rabbi dinañ indi ay yeneen vidéo yoo xam dinañ indi ay leeral ci téléphone, internet ak lépp lu leen di jariñ, incha allah. Waaw, chaîne bi daal, incha allahu rabbi, lu leen jariñ leen ngeen ci am. Partagé leen ko, abonné leen. Jaajëfatee,